Bëri daal loo xam ne war nañ koo xam ci jumaa ji, ndax ñu bëri dañ koy romb dem ak dikk rek di ko tiitaroo, waaye xamuñ jumaa ji dëgg-dëgg taarix mooy lan. Kon Sëñ Saliou, boo ñu mënoon dikkal lu am solo ci jumaa yi Tuubaa ji nga xam ne moom lañ jagle tey rubrique bii di gëstu.
Jërëjëf Serigne Saliou Gueye ci leeral bu am solo boobu nga xam ne def nga ko. Daanaka tàmbali nga waxtaan wi mu jëm ci jumaay Tuubaa, ñu gën ko xam ci jumaa ju mag ji. Nga xam ne ñu ngi ko tabax ci jamono ju métti joo xam ne dafa tombeek crise des années 30. Ndax daanaka ci lañ ko tabax. Waaye mu nekk loo xam ne itam lu Sëriñ Tuubaa ñaan sunu borom la. Ci gannaaw ba nga xam ne mu ngi sos dëkk bi di bind xasida bi di Matlabul Fawzeyni. Nga xam ne mboolem lu dëkk war a am yépp sëriñ bi ñaan na ko ci. Bokk na ci bi ngay wax ni mooy jumaay Tuubaa, ñu gën ko xam ci jumaa ju mag ji. Nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ne sunu borom teral na ma teraanga goo xam ne day wéy saa su ne, day wéy ba faw ci tabaxal ma benn tabax boo xam ne du màbb, du raaf, te des na ko taxawal fële ca kanamu aljana. Banaa liyal baaxi binaa am baaxiya bi xeyri hajmin lil jinaani raxiya. Nga xam ne sëriñ bi moo ko bind. Waaye lu jiitu loolu sëriñ bi mu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax jumaa ji, te boobu ci xasida bi ñuy wax Matlabul Fawzeyni la ko doon wax, te boobu jumaa ji tabaxagun ko. Waaye suñ borom, Sëriñ Tuubaa juboo naag suñ borom juboo joo xam ne balaa ñaan rek la koy may. Mi ngi koy ne ko waxfir li man banaw binaa aha rafia, waxfir li man amarahum bihi jamia, wa li jamii man aanahum ala binaiha lazi bi fadlika tala. Mi ngi naan, mu ngi koy wax ne ko na nga jéggal mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñooy tabax tabax bu kawe bii, tabax bu yëkkatiku bii. Mën na nga leen jéggal, na nga jéggal itam mbooleem ñi nga xam ne ñoo leen di digal ak ndigal jum mën di doon jëm ci liggéey bi. Na nga jéggal ñi nga xam ne itam ñoo leen di jàppale ci fànn bépp ci tabax bu kawe bii nga xam ne mooy jumaa ji. Nga xam ne yëkkatikuwut lenn lu dul sa ngëneel Yàlla suñu borom, yow sa màgg Yàlla suñu borom. Nga xam ne sëriñ bi bi muy ñaanal ñi nga xam ne ñoo doon tabax jumaa ji, booba jumaa ji taxawagul.
Macha Allah.
Waaye bi ñu demee ba balaa ñoo dugg sax ci bi ko sëriñ bi di joxe ndigal, Sëriñ Fàllu wax na ne guddi gi nga xam ne sunu borom jox na ko jumaa ji, mi ngi ko fekk ci tukki géej gi. Ci guddi gi nga xam ne sëriñ suñu borom jox na ko jumaa ji, mu ngi ko fekk ci tukki géej gi. Nee nañ boobu malaaka yi dikkal nañ ko, ne ko danoo bëgg nga dimbalinu, jox ñu liggéey bi ñu liggéeyal la ko fu la neex ci àddina, fu la neex ci kaw suuf, ñu tabaxal la ko, defal la ko wurus wala xaalis. Malaaka yi wax ko loolu, jinne yi wax ko loolu, tubaab yi kenn ku nekk di ko proposé. Sëriñ bi ne leen doy na sëkk ndax damaa amul njaboot. Nga xam ne jumaa ji moom suñ borom may na ko sëriñ bi ba noppi wan ko ni muy mel. Nga xam ne bi ñu demee ci atum gàddaay gi 1344 tombeek miladier 1925, sëriñ bi ci la woote njaareem. Bokkoon nañu fa teewoon maam Thierno, Cheikh Mouhamadul Moustapha, sëñ Massamba, sëñ Balla Coro ak yeneen i mag, ngir wax leen ndigal li nga xam ne moom la ko suñ borom may ba noppi wan ko ni muy mel, muy jumaa ji.
Mu mel ne sëriñ bi ne ñaan da ko dikk nga tamit ci nan la maanaam ndigal la yoo xam ne ñàkk taarix bi moom kañ lañ ko commencé, kan moo ko commencé, naka la ko commencé ak ci yenn circonstance la ko commencé wee.
Waaw, jërëjëf sëñ Saliou. Jumaa ji nag, balaa ñoo dugg foofa sax, dañuy leeral rek li nga xam ne noonu la ko sëriñ bi amee. Li nga xam ne bokk suñ borom mayee, waaye lépp dafa tegu ci wàllum administration, ndax boobu tubaab yi ñoo fi ne. Ndax wax nañ ne bind na lettre ci gouverneur général ngir di demande autorisation ci tabax, ndax foofu dañuy leeram suuf si dafa nekkoon ci domaine national. Boobu sëñ Mbàkke Bousso moo bind lettre bi ba noppi sëriñ bi daal di koy signé ngir sàkku li nga xam ne moom mooy demande d'autorisation ngir tabax bi mën a am. Nga xam ne gannaaw bi nag sëriñ bi joxe ne ndigal daal ne taaliba bu ne na joxe 28, wax maam Thierno mu dajale ko. Biñ ko dajalee toll na ci 5 million. Toll na ci 5 million. Sëriñ bi bindaat gouverneur pour mu am architecte boo xam ne moom mooy jëm ci mboolem loo xamante ne si moom moo jëm ci wàllum liggéey boobu, jëm ci wàllum architecture. Nga xam ne ngir ñu dugg directement rek ci tàmbalimaayu liggéey bi. Gannaaw bi nag sëriñ bi dafa wujj suñu borom ci atum 1927 ci Zahir. Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëw doon premier khalife général des mourides ci atum 1927 jàpp 1445. Nga xam ne moom yitteem jëpp mooy bëgg-bëggu sëriñ boobu mu mën koo jëmmal, mu mën koo taxawal, mu mën koo amal. Moom Cheikh Mouhamadou Moustapha di premier khalife général des mourides. Moom nag bokk na ci condition yi ñu ko tegal mooy faaw nga xëcc ab raay diggante Njaareem ak Touba, ndax boobu bagage yi ko war a yi war a tabax jumaa ji diis na diis goo xam ne nit mënu koo yenu, gileem mënu koo sëf. Faaw danay xëcc raay diggante Njaareem ak Touba, mu toll ci 50 kilomètres.
Nga xam ne Sëñ Moustapha yitte jooju la njëkk a jiital ngir tabax li nga xam ne moom mooy raay boobu. Ba noppi bokk na ci conditions yi itam ñi nga xam ne ñoom ñooy amal liggéeyu raay boobu dana toll ci 1500 nit, 1500 personnes. Te 1500 personnes yooyu yëpp ci say nit lay jógee. Luñ ko tegal ci condition rek, Cheikh Mouhamadou Moustapha daal ne nangu na ko ngir liggéeyal sëriñ bi am. Gannaaw bi nag wax nañ ne maam Cheikh Ibrahima Fall joxe na lu mat 700 taalibe. Sëriñ Manumbe joxe 100 taalibe. Sëñ Hamsatu Lo Ngaabu joxe 100 taalibe. Li ci des génn ci njabootuk sëriñ bi. Nga xam ne kenn ku nekk ci ñoom fexe na ba gàllankoor bi nga xam ne moo naroon a gàllankoor jumaa ji mu daal di dañ, mooy xëcc raay. Booba nag tubaab bi biñ koy jox, biñ koy teg condition yi raay bi, ñoom jàppoon nañ ne raay moom kenn mënu ko tabax ku dul ab compagnie wala ab gouvernement. Waaye bu dama yaakaar dañoo xamul pas-pasu murit ci ndigalal sëriñ bi bu wàccee seen kaw. Asamaan ak suuf bu doon tàqaloo sax du tee danañ ko jëfee. Liggéeyu raay bi nag ñu ngi ko tàmbali ci atum 1929, tolloog 1347. Mu pare ngir ci tënk rek 1931 ci la daal di liggéey nga xam ne moom mooy liggéeyu raay bi. Daal di pare 26 Shawal 1400 1350 ci gàddaay gi, tombeek 1931 ci miladiya. Après gannaaw bi nag ñu war a jëlee xeer diggante Ndokk ak Touba, toll ci 9 kilomètres ci tënk, diggante góor a jigéen, mag ak ndaw, def ci yitte ju am solo ci njël Cheikh Mouhamadou Fadal ak Sëñ Massamba ak Baye Fall yi. Taxawaay ci taxawaay bu am solo ci jëlee xeeri Ndokk ngir indi ko Touba ngir bëgg-bëggu sëriñ boobu daal di mën a am. Ba ñu dem ba ci 17 Sulhijja 1350, tombeeg 1932, ci la Cheikh Mouhamadou Moustapha ci la teg xeer bu njëkk ci atum 1932, xeer bu njëkk ci teewaay kilifa yu bari. Mu tàmbali liggéey jumaa ji 1932, tombeeg ci 1932 ba 1945. Diir boobu yëpp mu nekk ci liggéeyu jumaa ji. Nga xam ne ci diggante gannaaw bi mu ko ba mu ko tegee xeer bi, diggante tabax bi yëpp, Cheikh Mouhamadou Moustapha tàmbali ko ci liggéey bu am solo. Gannaaw ba nga xam ne réalisé na projet bi nga xam moom mooy xëccu raay bi ba jumaa ji du am gàllankoor. Nga xam ne ba ñu demee ba ci deuxième guerre mondiale, moom moo xawoon a baare liggéey bi sax. Mu xaw a taxaw ngir bagage yi nga xam ne moo daan jógee bitim réew, dara mënatul ñëw. Boobu àddina jaxasoo na, kenn xamatul foo jëm. Waaye terewut yittee murid di nekk fi ba looloo baare woon liggéey jumaa ji. Waaye bu nekkutoon deuxième guerre mondiale, liggéey jumaa Cheikh Mouhamadou Moustapha dana ko yeggale ba inauguré ko. Waaye nag gannaaw bi ci la wuyu ji sunu borom ci atum 1945. Di ñaan sunu borom gën a yeesal yërmandeem ci kawam, taas ñu ci barkeem. Waaye li bàyyi na liggéey bi liggéey fu am solo, mooy liggéey na ko ba romb fenêtre yi ba jëm terrasse. Mu daal di wuyu ji sunu borom ci atum 1945. Cheikh Mouhamadou Fadal ñëw ci atum 1945 ba 1968. Moom it fi yitte ji fi ko Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon rek, di magam ju baax ja, foofu rek la nekk. Ba mu ko taxaw ba 7 juin 1963 ci la ko daal di tijji. Nga xam ne def na ci liggéey bu am solo. Waxal nañu Lamp Fall sorol bu mag bi boobu bokkutoon ci plan bi fi Cheikh Mouhamadou Moustapha bàyyi woon. Waaye si Cheikh Mouhamadou Fadal moo ko ci dolli. Bëggoon na sax mu mat 100 net, 100 mètre, waaye biñ defee étude yi ci lañ ko xamal ne ko fii kat 100 mètre mënu ci am. Mën nga ci am daal lu mat 80 mètre. Ñun ci lañ ko proposé ne ko dana mat 80 mètre ak juróom bi di 86 mètres. Moom la sorol Lamp Fall bi guddee. Ñaari sorol yi nga xam ne moo féete ko tey penku, mu ngi guddee 30 mètre ak benn ci xayma. Ñaari sorol yi nga xam ne moo féete sow, mu ngi guddee ci 40 mètre ak juróom ci xayma. Boobu sëñ Fallou mi ngi bàyyi jumaa ji ci yaatuwaay lu tolloog 8790 mètres carrés. Boobu la bàyyi ci yaatuwaay jumaa ji. Li ci mënoon a jullee boobu mu ngi toll ci 5000 nit ak 600.
Macha Allah.
Bokk na lim bi nga xam ne defoon na ko ci xaalis, mu ngi tolloon 677 millions 648 mille 838 francs. Boobu la ci xayma. Boobu la fi bàyyi woon ci xaalis. Gannaaw bi nag Cheikh Mouhamadou Fadal wuyu sunu borom, di deuxième khalife général des mourides ci atum 1968. Cheikh Abdoul Ahad daal di ñëw ci atum 1968 ba 1989. Moom it fas yéene yeggale liggéey bi rek ci côté yaatal jumaa ji. Ndax mu ngi wax ci ab discours daan ne yaakaar naa li ñu ci war a dolli, bu ñu ko ci dolli lu mu néew néew 2000 nit danañ ci mën a julli. Mooy yokk yi ngay gis. Yokk yi Cheikh Abdoul Ahad moo ko ci def, teg xeer bi ci lu tolloo 17 ci weeru rajab, tombeek 1407 ci gàddaay gi, tombeek 18 mars, 18 ci weeru mars ci atum 1987 ci la Cheikh Abdoul Ahad teg li nga xam ne moom moo jëm ci yokk jumaa ji. Bokk na ci lim ci doon leeral mooy dana am ay làmp. Gannaaw bu loolu jàllee dana am xuba yoo xam ne ci biir lay féete, waaye du am xuba ci kaw. Danañ ko defar benn maquette boo xam ne ku dikk da nga mën a xam ne liggéey bi nii lay mel, ba dootu ci laaj dara. Man li ma ci amoon yëpp tàmbali naa ko ci muy 100 million te du ma yem fa.
Macha Allah, Sëñ Saliou Ndiaye, mu mel ne buñ seetloo bu baax a baax li nga wax, la ko dalee ci sëriñ bi bi mu ko digalee taalibe yi, ndax yéene bu mu leen yéene yool bi wala maam fay gu am njëriñ gi nga xam ne nekk na ci, dafa mel ne ku ci nekk def nga ci sa yitte ju kawe kawe ba jumaa ji yegg si fi mu yegg si tey jii. Nga commencé Sëñ Modou Moustapha, taalibe yi mu ko àndoon, ba ci Sëñ Fallu, ba ci Sëñ Abdou Lahad, comme ni nga ko commencé. Mu mel ne daf mënul ñàkk ne lii faaw ñu defal ko deuxième partie boo xam ne da ngay dikkaat ngir leeral ñu li des ci jumaa ji, ndax daf mel ne liggéey bi bëri gum bëri ak yaatu gum yaatu ak ku ci nekk yéene ju kawe ji nga bëggoon a def ci jumaa ji, moo tax dafa mel ne lépp lépp du xaj ci benn émission. Xam naa ñu ngi lay jox dig daje yow ba beneen yoon rek nga ñëw yeggaleel ñu ci li nga xam ne moo ci teguwaat ci jumaay Tuubaa. Baax a baax nag ci yitte ju kawe ji nga xam def ko ak gëstu bu am solo boobu. Macha Allah, kon xam naa kon da ngay tàggatoo waale ak mbokk téléspectateurs yi doon seetaan fii seen télévision Al Mouridiyyah TV. Bisimilah, Sëñ Saliou.
Jërëjëf sëñ Saliou Guèye, comme ni nga ko leeralee rek, ñu jéem a yam foofu rek ba suñu beneen numéro ci seen émission Tasawudu Subaan.
Macha Allah.
Ngir leeralaat dëgg-dëgg liggéey bi jumaa ji ak kenn ku nekk ci njabootu sëriñ bi, yitte ji nga xam ne def na ko ci. Ñu lay sant bu baax a baax, di sant mbooleem ñu doon bàyyi xel seen télévision Al Mouridiyyah ci seen rubrique bii di gëstu. Jërëjëf.